Jubal jubanti de, barke Seexul Xadiim. Population Touba kenn amul seen fay. Ni ngeen teeroo président démb, am na ci xol yoo xam ne si nii seen borom ba tey ma ngay beneegaru, parce que dañoo taxawoon ci public bi fen daan ne Jomaay dafa teg tànkam. Ngeen taxaw ne leen da ngeen di fen, Jomaay dina fi teg tànkam. Waxuma la teg tànkam, waaye daa yendu. 98% yi ñëpp a génnaat taxaw ne ko ñoo boo ci dil siwaatee ñu defaat ko ci. Bu élection yi doon subaa ñu defaat ko ci. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Sëriñ Muntaxa. Waaw, jërëjëf. Yaay maami ñëpp, xalifa général kullu murit. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke, Yàlla na nga yeggale sa sago, barke Seydina Mohamed. Jomaay suñ xool seddati na, Jomaay war maalati nga Touba. Da ngeen ne woon Jomaay du murit. Yéen de Jomaay lii muy def ci Touba, yaakaar naa ba ci seeni maam ba ci yéen kenn musta am idée boobu. Ba mu faloog léegi 3 weer, 4 weer, ñëw na Touba ñetti yoon daanaka, ñetti yoon, te benn bu ne bu ñëwee njariñ lay indi. Gis nga ba mu dalee waxtaane màggal gi sax, yéen ñu ne murit ngeen waxtaanewu leen màggal gi. Nee na moom président Ousmane Sonko fa la yendu këram barki démb ñuy waxtaane màggal gi. Cëm bu leen fàtte tamit El Malick bu ñaana 500 taxi la indi séddale ko, di ko séddale transporteurs yi, taximaan yi 500. Ñu ne ca nga yem, mu ne ah déet maa ngi ñëw. Ñu ne ko foo yem, mu ne junniy biis. Na màggal goro poj poj damaa xamul góor xuma fu mu ne nag. Yéen daal damaa xamul bëgg liggéey, liggéey ko bëgg te liggéey nga dem seere ne fay say làmp. Dëkk bi dana dox de, barke sëñ Tuubaa Mbàkke ak Jomaay ak Sonko. El Malick bul wuy kenn téléphone, liggéeyal. 500 taxi la indi séddale taximaan yi. Dëgg la, dëgg jot na. Dakar gépp ay carena yu màggat la. Ñu ne ko fa nga yem, mu indi junniy biis, junniy biis. Waaw, 500 yi ngeen di paas de màggal si aller retour.
Billet Seniran lan laa fa doon joxe? 500 taxi. Ñan laa fa doon jox? Chauffeur yi ak borom oto yi. Fan yii di ñëw war nañu joxe lu mat 1000 bus. Ñan lañ koy jox? Chauffeur yi.